Wax te leen baal leen Yàlla boole jégal. Noo ngi dénk sunu bopp te di leen dénk ragal Yàlla. Di wax ni yow doomu aadama bi, sa borom di moo la bind ci bind ba gën a jub, melal la ci melokaan yi gën a rafet. Amul benn cër boo xam da nga naan fii buñ ko fa defoon fa lay gën a yegg, fii mu ko def rek foofu la. Cër bu ne bu nekkoon feneen fu du foofu rek du jekk. Waajal la wàccaay yëpp, nga ànd ak sam xel, ànd ak lépp. Waaye noonu la Yàlla tere ak noonu la yëkkatee. Kon Yàlla defal la loolu, jox la sax wërsëg wu teey boo mën di xewloo. Léegi nag yow, ana ban taxawaay nga war a amee ci dund gi? Sa taxawaay war naa nekk taxawaay bi gën a màgg, ndax yow yaa yenu tey kóllëre gi màgg gi rëy gi nga xam ne borom subhaanahu wa taala joxoon na ko asamaan ak suuf ñu gàntal ak montagne yi ngir ragal ni duñ ko mën a joxe nañ ko war a mën a joxe. Yow doomu aadama nga nangu nga yenu kóllëre googu, di nga am yool bu rëy bu fekkee ne taxaw nga ci àqi kóllëre googu, taxaw ko ba mat sëkk, sàmm ko, wala boog nga am mbugal ma màgg bu fekkee ne wàcce nga ko waaye sàggan nga ci àq yooyu. Bu fekkee sàmm nga ko, bu fekkee wattu nga ko, da nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom la borom subhaanahu wa taala wax naan ñoom day sàmm nañ seen i ndénkaan, sàmm nañ seen i kóllëre, te ñooñu la Yàlla di wax ne ñooy dëkk ajana ji ñuy wax Firdaws. Boo ko wàccee nag neenal ko, su boobaa da nga bokk ci ñiy gën a suufe ci ñuy suufe ñi. Borom subhaanahu wa taala moo waxoon ci téere ba ni: laqad xalaqnaa linsaana fi ahsani taqwim summa radadnaahu asfala saafiliin illa alladina amanu wa amilu salihat fa lahum ajrun xayru mamnun. Maa bind man Yàlla doomu aadama te bind ba gën a jekk te gën a kawe, waaye doomu aadama ne daan dem di dem di dem dem ba mujj mu bokk ci ñi gën a suufe. Nee na waaye ña dul bokk ci ñooñu rek mooy ñi nga xam ne ñoom gëm nañ te jëfe lu baax, ñooñu day ab yool bu rëy rëy moom moo leen di xaar. Yow doomu aadama bi kon na la wóor ni laab cim toj ndénkaan la lu la sa borom subhaanahu wa taala dénk, julli ndénkaan la lu la sa borom bi dénk, nit ki noonu mbooleem wartee fi ay ndénkaan lañ, mbooleem yi nga xam ne dañ koo araamal tam ndénkaan lañ yoo xam dañ la ko dénk ngir nga bàyyi ko. Nit ki noonu mbooleem ak ñi nga xam ne amee nañ la ak sa borom bi dénk la ngir nga joxe leen ak yooyu. Ak ji gën a rëy ci àq yi nag, àq yi gën a rëy ci àq yi mooy yi nga xam ne borom bi tudd na leen muy fukki àq, mu tudd leen ci benn aaya, muy aaya bi: waabudullaha wala tusriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bisil qurbe wal yataame wal masakin wal jaari sil qurbe wal jaari junub wa saahibil janbi wa ibni sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Àq yi gën a war ci yi ñuy sàmm fokk bokk na ca fukki àq yi nga xam ne borom bi ci benn aaya bi la leen maase tudd ñoom ñëpp, ñu di ko tuddee aaya fukki àq yi. Ba ci njëkk mooy àqi borom subhaanahu wa taala, ba ci topp mooy àqi waajur, ba ci topp mooy àqi jirim, ba ci topp mooy àqi miskin ko ñàkk, ba ci topp mooy àqi dëkkandoo bi la jege ak dëkkandoo bi la sori, ba ca topp mooy àqi ki ngay àndal waxtu ne saa su ne, ak àqi ki nga xam ne ibnu sabila tukki ne ci yoon te yoratul dara, ak ñi nga xam ne da nga leen yilif ñu di ak moomeel. Loolu fukki àq yooyu borom subhaanahu wa taala dajale leen ci benn aaya. Àq ji ci gën a yaay nag nga xam ne moom lañ moom moo ci jiitu ci lépp mooy àq borom subhaanahu wa taala. Sa borom àq ji war sa diggante ak moom mooy nga jaamu ko te bañ koo bokkaale dara, ndax loolu dong moo tax mu bind la, moo tax mu ne la fi. Yàlla wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma kese. Waxaat ci aaya ba ni fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Képp koo xam ne nii yaakaar nga ne bis dana ñëw nga taxaw ci sa kanam borom, jëfal lu baax de te bul ko bokkaale dara, ndax boo ko defut bu boobaa dana yéeme lool. Kon àq ji gën a yee ci àq ji ñu war a sàmm mooy dox sa diggante ak sa borom, mooy na nga ko jaamu te bul ko bokkaale dara ci jaamu gi. Ba ci topp mooy àq ñaari waajur. Ñaari waajur li war sa diggante ak ñoom mooy nga topp leen, rafetal jëm ci ñoom, jañ jëpp lor ju war a mën a ci ñoom, lor bu mu bàyyi ko ci ñoom ci yow jëm ci ñu, waaye bu seetaan jën lor ju bàyyi ko fenn di jëm ci ñoom itam. Nit ki noonu bañ a ñaawal jëm ci say waajur itam, moo xam ci wax la wala ci jëf. Àq ji ci topp gannaaw àqi borom bi ak àqi waajur mooy àqi mbokk yi, say jegeñaale, ñooñi nga xam ni am na lu leen lënkale loo bokk ak ñoom ci wetug baay wala ci wetug yaay, lu mel ni say maam yu góor wala yu jigéen, lu mel ni say baay tax yu góor wala say bàjjan, lu mel ni say nijaay wala say ndey yu ndaw, Lu mel ni say rak wala say mag, moo xam yu góor lañ wala yu jigéen, ñooñu kenn ku ne ginnaaw àq borom subhaanahu wa taala ak àq waajur, ñoo ñooy ñi àq yooyu moo ca topp. Ñooñu nag ni ngay joxee seen àq mooy nga rafetal jëm ci ñoom ci sa alal, di leen ziyaare waaye di leen nuyu, waaye lépp loo xam ne anamuk rafetal la ci wax wala ci jëf rek nga di ko def jëme ci say mbokk. Àq ji ci topp gannaaw loolu mooy àqi jirim. Jirim mooy ñi nga xam ne dañoo ne fi yow te ñàkk ay waajur, nga rafetal jëm ci ñoom, ñeewante leen, yërmaane leen, yor leen itam boo ko mënee, waaye sàmmal leen seen alal ndem seen bàyyi bàyyi na fi alal, waaye yar leen itam ba ñu yaru xam diine waaye xam seen àdduna. Loolu yool bi ci nekk rëy na lool. Yonent bi alayhi salaatu salaam mas naa wax ni ki nga xam ne mooy yor jirim di ko taxaw, moo xam jirimu boppam la wala bu keneen, mu di ko taxaw taxaw jirim daal, ku teel a ñàkk ay waajuram te sësul ci kenn ku ko taxaw, nee na man ak yow de boo liggéey daal dend la ñaari baaraam yi, nii la ñuy def ci àjjana, nii la ñuy dend man ak yow ci àjjana. Bokk na ci àq yooyu àqi ku ñàkk, ñooñu tam nga di leen dimbale, di leen sarax, di toppatoo seen mbir, ñoom way ñàkk ñooñu. Lépp loo xam ne lu leen di dimbale leen, lu leen taxaw nga di ci taxaw, loola àq la joo xam ne ju dox sa diggante ñoom lay doon. Abu Hurayra nee woon na Yonent bi alayhi salaatu salaam day nee na ki nga xam ne day dox di dem ci jirim ak i jëtuñ, kooku day mu ngi mel ne ku nekk ku jihaad. Waxtu yi seet ñi nga xam ne seeni borom kër daa wàññeeku te mu amuñu dara, wala boog seen bàyyi gaañ, seeni waajur jóge fa te ñu di ay xale mënuñu dara, kii dox di dem ci ñooñee te di leen dimbale wala way ñàkk ñi, kooku day mokk jihaad ñooyam. Nee na yaakaar na ne teg na ci sax ni kooku dañ ñu mel ne koy julli rek te du sëlmal, julli rek di julli rek te du àppal mukk. Mel na ni sax kuy woor te du doog mukk, nga xam ne lépp fan yëpp da koy woor. Yool bu toll ni kuy julli rek saa su ne, wala boo kuy woor te du doog, kiy dox di dimbale ñi nga xam ne ay jëtun lañu wala ay miskin lañu wala ay jirim lañ noonu, yool bu toll noonu am. Ka ca topp ci fukki àq yi nga xam ne ñu ngi la koy sàmmloo mooy àqi dëkkandoo. Nga rafetal jëm ci say dëkkaale, benn lor bu mu jógee ci yow jëm ci say dëkkaale. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne woon na dëkkandoo ñett la. Kii yoreel nga ko ñetti àq, kii yoreel nga ko ñaar, kii yoreel nga ko benn àq. Dëkkandoo bi nga yoreel ñetti àq muy dëkkandoo bi nga xam ne jullit la ba noppi nekk sa mbokk, kooku yoreel nga ko àqi dëkkaale gi ci boppam, nga xam ne bu ngeen bokkute dara te du jullit it, yoreel nga ko àqi dëkkaale, yoreel nga ko àq lislaam ji, yoreel nga ko àq itam mbokk gi ngeen bokk nekk. Ñetti dëkkandoo, ki nga xam ne sa mbokk la di jullit ba pare ngeen dëkk, ñetti àq yooyu nga ko yoreel. War ngaa sàmm dëkkaale gi, war ngaa sàmm lislaam ji ngeen bokk, waaye war ngaa sàmm itam mbokkoo gi. Ki nga xam ne ñaari àq rek nga ko yoreel muy dëkkandoo bi nga xam ne jullit la waaye du sa mbokk, kooku war ngaa sàmm àq dëkkaale gi ngeen dëkkaale, waaye war ngaa sàmm àq lislaam ji itam. Ki nga xam ne moom benn àq rek nga ko yoreel mooy ki nga xam ne ab yéefar la te ngeen dëkk. Li mu nekk nekk yéefar du tee nga sàmm àq dëkkaale gi ngeen dëkkaale, moom bopp nga ko yoreel ndax du jullit te du sa mbokk, waaye yoreel nga ko àq mooy àq dëkkaale gi ngeen bokk dëkkaale. Ki topp mooy ki nga xam ni moom nga du ngeen tàggoo, waxtu ne yéenay ànd, nga war koo bàyyi xel moom itam, rafetal seenub ànd, da waxtu ne ngeen def rafet jëm ci moom. Ka ca topp ci fukki àq yi nga xam ne sàmmloo nañ ko mooy ki nga xam ne daa nekk ibnu sabil, wàcc ci dëkk, xamu fa kenn, ne ci yoon, mën naa am sax bu demee ba fu mu dëkk dana fa am dara, waaye fii moom xamu fi kenn, kooku itam am na lu la war ci moom ci rafetal. Bokk na ci itam moo la nga koy rafetal de mooy dimbali ko te lu tax mu mën a yeggale ab tukkeem, wan ko aw yoon bu fekkee ndaa xamul fa yoonu nekk. Ñi nga xam ne da nga leen a yilif ñi ak moomeel itam di aw jaam wala yu mel noonu wala bàyyi yu may sax yi nga xam ne nga leen yore, war ngaa rafetal jëm ci ñoom, war nga leen a yërëm itam. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee woon na du dugg àjjana mukk ki nga xam ne daa ñaawal nu mu moomee, nga xam ni ñi mu moom moo xam aw nit lañ day ñaawal jëm ci ñoom, moo xam ay bàyyi ma lañ day ñaawal jëm ci ñoom, du leen yërëm mukk, du leen yërëm mukk. Borom bi daa tëje woon aaya boobu nag, aaya boobu nga xam ne daa tëj, daa dajal fukki àq, da koo tëje woon ne inna allaha laa yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Yàlla ne na bëggut kuy rëy rëylu wala koo xam ne waxtu ne yaa ngi jéem a di wane ci seen kanam morom, di jéem a ndamu ci seen kanam, loolu yàlla bëgg ko, bëggut kuy rëy rëylu. Ndax àq yi mu tudd fi yëpp kat daanaka kuy rëy rëylu ak kuy jéem a yëkkati ko ci kanam morom rek moo koy def. Moom rek mooy ki nga xam ne mooy dëddu ay mbokkam wan leen gannaaw, ndax xëy na defe ne mën naa dem wacc leen. Moom rek mooy dëddu ñu way ñàkk ñi, moom rek ndax defe ne moom dootu ñàkk mukk, wala defe ne moom may boppam. Moom rek mooy dëddu ay dëkkaaleem, defe ne moom moo leen ëppal wala leneen.
Moo tax mu tëje aaya boobu ni Yàlla bëggul mukk ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu wala ñi nga xam ne dañuy puukarewu ci seen kanam moroom. Kon ñoo ñëpp war nga leen a rafetal jëm ci ñoom, bàyyi xel tam li nga xam ne mooy rëy ak di dox di yëkkati ko yëkkatalu ci say moroom yi, say nawle wala sama ko jullit. Ñu ngi leen di baal wax te den baal yanoon Yàlla boole jéggal. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل اسم والمغفرة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا كردا ولنا في صلاة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأمتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظمى. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أقرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم وقض به حاجة كل مسلم.